Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw mbokk yi, di indi ay leeral ci vidéo bi nga xamante ni ki ko def moom mooy Matar Sarr. Mu ne dañoo invité am musicien biir Madinatul Munawwara muy concert. Bu dee ci xibaar yi ma jot a am mooy lii nekkul biir Madina Munawwara, nekkul sax ci xuduudu xaram bi. Lii mu ngi am ci madain bu ñuy wax Madainul Ala, mu ngi soranteeg Madina 300 kilomètres et quelque, 300 kilomètres et quelque la sorante ak Madinatul Munawwara. Comme lii defee wuñ ko biir Madina, comme nga ne exemple diggante Dakar ak Richard Toll ñaata la sorantee loolu.
Technicien bi dañu wan rek quelques images, ay photos, ñu xam kan mooy Majida Rumi. Ndaw si bi mu taxawee di woy biir Madinatul Munawwara, discours bi mu ubbee bokk na ci mooy tey am na mbégte lool loo xam ne mosu ko am ci carrière am, mooy taxaw ci dëkk bi Yonent bi tëdd di woy. Nee na loolu mbégteem la, fierté la ci moom. Waaye nee na mooy concert bi gën a jafe ci concert yi mos a def, te yàgg naa def ay concert ndax mi ngi toll ci ay 62 ans. Waaye nee na concert boobu mooy concert am bi gën a jafe bi muy def ci dundam, mooy mu taxaw ci suuf si Yonent bi tëdd di woy.
Moom la ci biir waxam nee na concert mu am ci biir Madinatul Munawwara, xëy na da koo gis ci internet bi rek, xamul lu muy wundu, mu yàkkamti rek ñëw tasaare ko, parce que ñoom dañuy kontaan bu ñu déggee nii lu mel nii am na biir Madina Munawwara ba ñu taxaw xas waa Madina wala xas waa Màkk, ndax ñoom dañ ciy kontaan quoi bu ñuy xas Màkk ak Madina, ndax ñoom jàpp nañu Màkk ak Madina ñooy seen rival, ndax ñoom sunna la ñuy jàmbaarloo. Pour ñoom nag sunna mu ngi bàyyi ko Makka ak Madina, dañuy kontaan gaaw tasaare. Bu ñu sañoon sax ñoom dañ naan waa Makka ak Madina ñëpp murtad nañ, nekkaat nañ ay yéefar, ba ñu jël ko tasaare ko, ndax loolu da leen di waaw ñoom loolu mbir la boo xam ne ñoom dañ ciy kontaan. Ndeysaan, yow Makka ak Madina di ab dëkk boo xam ni bu dee jullit nga mooy say première dëkk, mooy say dëkk yu gën a mag ci lislaam. Bu dee jullit nga da nga ko war a puukare woo, bu dee jullit la, jullit dëgg nga da nga ko war a défendre. Ndax lu tax? Ndax Màkka xibla bi fi ngay jublu bés bu ne booy julli, xibla bi fa la nekk. Fi nga xam ni sa juróomeelu ponki lislaam soo ko soxlaa bëggee am faaw nga dem fa. Madina mooy fi nga xam ni sab yonante Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa la tëdd. Ñu gën ci xeet bi ginnaaw yonante bi di Aboubacar ak Umar fa lañ tëdd. Di ab jumaa boo xam ni dagan na nga takk tukki dem fa, fa la nekk. Jumaa bi nga xam ni boo fa jullee am junni tiyaaba fa la nekk, am junni julli fa la nekk. Màkka di ab jumaa boo xam ne boo fa jullee am 100,000 julli fa la nekk. Yaa axi, lii di ay mbir yoo xam ne yow boo gisoon sax naka sudul noonu, est-ce que da nga ko war a jël tasaare ko? Est-ce que da nga ko war a jël tasaare ko? Est-ce que yow waroo ko défendre? Mais au contraire, suufee yi tey ñu gis ñu ci ëpp xas Makka ak Madina subaa ngoon guddeeg bëccëg ci lañ nekk. Yàkkamti dañ sax balu bon am fa wala ñaawteef am fa ba ñu tasaare ko. Te amul benn dëkk boo xamante ni moom doo fa gis loo xamante ni safaan la, loolu amul, loolu amul. Te lu ca gën a garaaw mooy ñii di def lii genre Matar Sarr yi, ñoom fa ñu bokk chaque jour ñu gis fa ay jéye de, mais duñ ko wax. Moom fa mu bokk moom am na kilifa bu mag bu fa taxaw daganal loxo ne joxe loxo jigéen dagan na, mais mosoo see dégg mu wax. Fa mu bokk kilifa ga toog na fi tagg Youssou Ndour, mais moom mosoo ko dégg mu wax ci, mosoo ko dégg mu ŋaaŋ ci. Fa mu bokk am na ku fa taxaw ne daa contre Sandi Jamra, mosoo dégg mu wax ci.
Waaye dëkk bi nga xamante ni mooy dëkk bu gën ci dëkk yi di Màkk, ak dëkk bi nga xam ne fa la ñu suul yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yàkkamti nañu la fa am rek ba ñu jël rek tasaare, commencé di ngëw-ngëli, ku nekk di ŋaamu, di ubbi sa làmmiñ di wax. Ñoom lii la ñuy wër bés bu nekk, ci lii la ñuy dox. Yu gën a garaaw ñu ngi koy gis ñoom fa ñu bokk, mais doo gis, doo dégg mukk ñu ŋaang ci ba wax ci. Comme mbokk yi, loolu benn mbir la bu may leeral di wax ni lii nii fa mu am ak fa Madina nekk, diggante bi ay 300 kilomètres et quelque dox na fa. Comme nekkul biir Madina, nekkul xududul xaram fi nga xam ne fa la xaram bi nekk, xaramul madani. Léegi boo déggee ñuy wax rek naan biir Madina, biir Makka, waa Makka def nañ nangam, waa Madina def nañ nang, da ngay jàpp ni
Discours bi mu ubbee bokk na ci mooy tey am na mbégte lool loo xam ne mosu ko am ci carrière am, mooy taxaw ci dëkk bi Yonent bi tëdd di wëy. Nee na loolu mbégteem la, fierté la ci moom.
mu ngi ci côté jumaa bi wala ci biir Madina fu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak i saxaabam fa lañ ko defee. Fekk demeewul noonu. Ay nit lañ yoo xam nii lañ mel, sos rek, sos ak gaaw yàkkamti ci internet bi, gis benn titre rek gaaw def ci benn vidéo dem. Ñii nag ñu ngi noonu maaruf, wallahu almustaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Alpha, xayaakumullah. Waaw, dafa mel ni leeral bi am na benn point boo ci leeralul de, mooy xam nga moom ñaari point la wax, maanaam ndaw si concert bi nga xamante ni moom la def ak conséquences yi nga xamante ni moom la concert bi def. Donc conséquences yi, ndax loolu moom bi dëgg la wala dëgg? Parce que nee na ci conséquences ki boole na ci ay salaire, ay salaire yoo xamante ni ñoo fa ñëw di yuuxu, mooy ay salaire yu ndaw ñu mu fees dell biir Màkk. Mu ni loolu bokk na ci conséquences yi. Donc ndax loolu am naam amul? Ma yaakaar ni salaire xam nga ko mooy gunóor yooyu te ñuy yuuxu guddi rek bu lëndëmee.
Salaam wa rahmatullah, xayaakumullah Mor. Loolu yëpp du dëgg. Xam nga mbir moom commencement bi bu nekkee ay neen rek, jàppalante bi lépp lu mu ci teg ay neen la. Loolu amul. Loolu maa ngi gis temps yi gars yi di ko mbokk yi bër di ma si laaj naan benn ngelaw bu ñëw Màkka la kii. Yooyu yëpp dara amu ci, dara amu ci. Xëy na dañoo jëloon bi nga xam ne bu yàgg la, mooy xaadisatu rafia bu amoon, mooy weñ yi nga xam ne moom moo amoon, xaw ma yaakaar naa 5 ans ci ginnaaw, 4 ans ci ginnaaw. Image yooyu lañ jël rek di ko véhiculer. Te même image bi ñuy wone sax loolu, mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu, bañ leen laaja dañ ne noonu loolu amul. Mbokk yi nekk Màkk nañ loolu amu fa benn yoon, amul benn yoon boo xamante ni ngelaw ñëw na fa ci at bi ba def lu mel noonu. Gars yi dañuy wax rek, Sénégal moom wax rek lu ñu gis ci net bi rek ñu kii, mais ñii moom beneen affaire la. Waaw, ñii compte mbañeel lañu am ci Màkk ak Madina, moo tax duñ fa wax mukk lu baax, dara amu ci loolu.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiik Cheikh Alpha ci leeral am solo yi. Waaw, man xam naa lu ñu bëgg a yokk rek mooy waa ji di Mactar Sarr, moom dafa doy rek ibra misaal ci émission bi nga xam ne moom lay def di Axiru Zaman. Moom ci jëmmam ak doxalinam ak definam ak la muy représenté dafa doy ngir nit ñi xam ne ñoo ngi ci axiru zaman. Ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ci xadiis ne saay boo leen demee rek ba lii di kóolute ñu daal di koy nit ñi daal di koy sàggane, xaar leen bis penc. Waaw, ñu ne ko lan mooy sàggane li nga xam mooy kóolute? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tontu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ida usnida al amru ila gayri ahli fantazir saa. Soo leen gisee rek ñu jaay jël mbir yi daal koy gàll ci mbagg ñoo xam ne yelloo ñu ko, xaar leen nag li nga xam ne mooy bis penc. Kii ne Makhtar Sarr, soo ko jëlee topp ko ay vidéo mag ci audio mag ay waxtaanam, da ngay gis ne ci ay anam yu bare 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 yu dul jeex gàll nañ ko loo xam ne yelloo ko, mooy toog di jàng ak jàngale. Waaye ci vidéo bi nii dafa am mbir yoo xam ne ñoo ñëw firnde yenn anam ya, donte anam yi bari na. Te dañuy taxaw rek ci vidéo bi anam bi mu firnde ne waa ji moom dafa bokk ci melokaanu bis penc, taxaw gi mu taxaw, jege gi mu jege, mooy gàlloo loo xam ne yooyoo ko.
Ndaxte koo xam ne da ngay jukk ne yow da ngay dénoncer ay li nga xam ne mooy contre valeur, da ngay dénoncer yàqute gi jikko yi daal di yàqu, nga da ngay jàngale diine, da ngay jàngale diine gi wér, da ngay ñëw sax di tontu ña nga xam da ngaa jàpp ne dañoo wax loo xam ne wéru ci diine. Dafa am benn melokaan boo war a melowoo, la ngay ñëw di ko dàq di ko xeex, yow daa fekk nga war koo sori. Loolu dafa nekk loo xam ne moo jiitu. Te ci vidéo bi da ngay gis ne kon waa ji moom valeur yi nga xam ne ñoo gën a bon, nga xam ne bépp diine da koo xeex, bépp sax civilisation da koo xeex, moom loolu sàmmwutoon ak loolu moom, wala bokk sàmmantewul ak mbir moomu. Muy lan? Muy wax lu nekkul dëgg. Ban mbir moo gën a suufe, moo gën a nekk contre valeur, moo gën a mën a yàq askan lu dul wax lu nekkul dëgg? Sallallahu alayhi wa sallam nee na kafa bil mar'i kadiban an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Dina doy rek ci am nit jàppee comme narkat, mooy lu mu jot rek daal di koy nettali. Moom loolu la def fii nag, te tax mu def ko bari na, tax mu def ko li ko yóbbu ci mu def loolu bari na, mooy ñëw na xibaar, demul settantal ko, demul gëstu ko, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala digle: yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ci qiraa fatathabbatu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Déedéet, moom loolu fekk ko ca gis tam mbir rek daal di ñëw commencé di ca kawti kawti di wax, di ca tegi ahkaam. Ana concert ba, ban salle la amee, ban date la, ana vidéo ya, ku ko fan lañ ko defee.
Ci suuf si yenent bi tëdd di wëy. Loolu xew na Madinatu Munawwara laataa jumaa ji ci Géejawaay.
Dara ñëw rek jëlub xibaar jële ko ci mbalitu internet bi ñu indi ko ngir nag ab jubluwaay, mooy ñàkk li nga xam ne amana ilmiya, mooy bëgg a nëbbu mbir la nga xam ne moo waroon tax mu wax dëgg nga xam ne waroon na koo wax, su ko waxoon dem ba xóotal dina laal pas-pasam, dina laal gëm-gëmam, moo ko yóbbee mu ne naa dem xool leneen ne du ñun kese. Su fekkoon ne sax mbir ma am na, ñun kese du waxi nit, du ñun kese du waxi boroom xel, waaye sax mbir ba nekk ak loo xam ne amut. Nga xam ne kon waa ji moom nekkut koo xam ne dañ koy wóoru ci diine, ndax le minimum sooy ñëw di wax ak ay nit, ay millions di la déglu, ay junni junni di la déglu, soo leen respecté, le minimum mooy balaa ngaa wax ci am mbir nga vérifier ko ba mu leer la, nga doog a ñëw daal di cay wax. Nag mu jël nar yi indi ko, dafa am lu mu bëgg a nëbb, waaye dafa xamut ne ñi muy waxal ëpp leen xel. Li mu bëgg a nëbb bari na. Nit ab mbir amee na Sénégal, ñu jël ab jàkka di fa tëgg di fa woy, wala boog di fa defi puukare bokk. Waaw, nga ñëw di ca tontu lu ci yoonu Makka, lu ci yoonu Medina, xanaa loolu mooy du ñun kese. Yow ña ngay waxal à la base, ñoom nee nañ ñoom diine, seen diine bopp lañ yor, seen diine Sénégal lañ yor, mooy ñoom du ñu jëli diine feneen, seen diine ñoom duñ ko jëlee feneen, donte sax ca Faas la jóge, diine ci ñuy topp ko sos moom ma nga jógee Faas, waaye ba tey grawut. Waaw, léegi sax ña ngay waxal yow, ñoom diine Sénégal la ñuy topp, dañoo am seen diine bopp goo xam ne ñoo ko moomal seen bopp, jëluñu Arabie Saoudite référence. Kon looy ñëwee ñu def seen tuuxi duuna nga war ko war a da ngay ñëw nee ne keneen def na ko feneen. Lan mooy bii bi? Lan mooy bii bi? Ñan ngay waxal? Lan moo ci yoonu Arabie Saoudite ñee di fecc ceeb jàkka, nga ñëw ne foog nga tudd Arabie Saoudite ne du ñun kase? Wala sax nañ koy defee fii, mën nañ ko defee fii. Te yéen la ngeen di woote nit ñi mooy ñun suñ diine ji nekkul diine jóge feneen, keneen ku ñëw dina woo ci sunna gu wër ngeen ko daf koo jëlee feneen. Kon kay def ngeen seen tuuxu diine kay, yoonu ñeneen nekku ca. Waaye li tax muy nëbb mooy mbir yu baree bari lay nëbb, moo tax mu tudd Arabie Saoudite, ndax xam ne mbir mi soo ko toppee dafay dem fu sori, fu weesu rek nit ñi ñëw sañ a toog ci jàkka di toog ci jàkka di fecc ko way. Kon diversion bi muy def, essayer de noyer le poisson, dem di jël ay nar di ko indi naan ñu Saoudi ak Medina ak nangam ak nangam, du lenn lu dul rek jéem a anticiper ab mbir boo xam ne moom xam na ne fa la jëm. Mooy xam ne képp kuy xalaat di nga xam ne mbir mi dafa am lu ko waral soo ko jàngatee. Mooy la moo tax Sénégal Ñu taxa sañ a taxaw di fowee diine Yàlla ji, jëw ci jàkka di fa defi mbir yi, dafa am lu ko waral. Mooy lan? Mooy ñi nga xam ne ñoo représenté li nga xam ne ñoom mooy diine ji nga xam ne ñoom moom la ñuy wax ne mooy diine ñu war a topp, ko topput sànku, ko topput doo yor ji koy rafet. Ñi ko représenté ca kaw, ñu féete kaw bokk ci xalif ba nga xam ne moom da koo gëm, nekk ci ronam, ku ko tuddal ñaawteef mu jël dal ci kaw. Kooku moo taxaw ñëpp Sénégal yëpp di ko toog di ko seetaan ci at bu jot. Ay woykat te di ñëw di ko seet si, mu dalal leen di leen encouragé ci woy ya, bal seen moom day déglu woy. Waaw, kon loolu taalibe yi nag sagam sëriñ moom day taw déglu woy, kon woy kay mënta nekk lu xaram. Ak musique day wax sa woy ba muy déglu di encouragé woykat ya ñëw, suñ ñëwee nuyu leen, ñu teg leen fa gën a kawe. Su jàng Alxuraan ñëwoon kenn du leen teg foofu. Waaw, kon ñooñu lan lañu amee problème ñoom mën a toog ci jàkka di fa tëgg ko woy? Te xam na ne kon imaam ñu nekk foofu, ñu nekkoon foofu, soo leen doon seet seeni pas-pas du génn ci ñaari tarixa yi nga xam ne ñoo jël Sénégal daal di koy argument, du génn ci ñoo xam ne su gàmmu jotee ñu dem, su leneen amee ñu dem, ñooy jël seen xaaj di ko jox sëriñ toog ci ñoom. Ci ñooñu la ñu yaakaar àdduna ak laaxira. Ñooñu doon tëgg foofu di fa woy, te seen tëgg ak seen woy yooyu noonu dafa am feneen fu ñu ko jëlee, dañ leen ci encouragé, wax leen ne dara nekku ca.
Youssou Ndour nga ne sëñ Fallu bu nee mu am doom ak waxal loolu.
Jërëjëf. Sëñ Fallu mooy mbégub murit yi.
Balka fa toogoon ñëw jiite mbir ma, ñu defal ko ko, kooku su delloo ci seen kër yooyu toog fa, dañ koy teg ca kaw, ñaanal ko ne sax na nit ñi nag nañ ko wooteel, ndax kii moo gën ci réew mi, moo gën ci diina ji, gën ci poos yi. Lii la waa ji bëgg a nëbb, moo tax muy ñëw di ñu sonal, di ñu wax naan Arabie Saoudite Médine lii xew na fa, ngi tëdd fee tëdd fële. Dëkk ba nga xam ne moom fa lay askan li boppam, lan moo fay xew? Su fekkoon ne Yàlla subhaanahu wa taala dafay yónnee ay ngelaw Arabie Saoudite ngir ne benn concert dafa am, waa xanaa moom seen dëkk ba muy moom ba nga xam ne xalifa ba dafay toog ne moom day déglu musique, moom di ko seetaan, taalibe bi di ko seetaan, xanaa dëkk boobu Yàlla day xëy rek taal ko def ko dóom moom. Dëkk boo xam ne ay bàmmeel lañ fay def di ñëw di ko ziyaare, di ca bàkk, di ca bokkaale Yàlla, di ca bidaa, xanaa Yàlla day xëy rek daal di koy wal. Su fekkee ne ci benn concert ci la Yàlla subhaanahu wa taala di yónnee ngelaw ci benn dëkk. Xanaa Sénégal gi nga xam ne ñoom tëdd ga ngir ki li tëdd Saalum, ki li tëdd Bawal, looloo ko sàmm. Ñoom ñoo koy faral di wax fu ñu toll, Sénégal dañ koo sàmm, Sénégal ndax ay ñu baax fi tëdd. Waaw, Sénégal googu ñaata concert dafay am? Sénégal googu ñaata mooy Yàlla moo fi am alanan? Daal te Yàlla mu dëkk boobu noonu, kon Yàlla subhaanahu wa taala xanaa Sénégal day xëy rek daal di koy daal di fay sànni xeer. Su fekkoon ne war naa benn dëkk mën na ko yóbbu ngelaw ndax ab concert, benn concert dafa am, concert boobu ne su dëgg. Yàlla subhaanahu wa taala dafa yónnee ngelaw ci ab dëkk boo xam ne nee nañ doon organiser concert ndax ñu baax ñu fa tëdd, ñu féete ko ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Sénégal moom nan la ko Yàlla subhaanahu wa taala di def? Seen dëkk yu tedd yooyu kon na ko Yàlla def? Ndax la concert mooy ñaawteef bi gën a ndaw li xew Sénégal ak li xew seen dëkk yooyu. Kon nga xam ne ñii caaxaan moo leen tax a jóg ak fowe xelu nit ñi ak yabaate, waaye du leneen, ak xeex li nga xam mooy sunna ak luy représenté sunna. Te fu ñu jéem a xeexee sunna rek dañ koy jéem a yëkkati. Kon alhamdulilah day firnde ci waxam ji ci naram yi mu indi ne kon Arabie Saoudite alhamdulilah kon dëkk la boo xam ne su fa concert amee sax lu rëy la, ndax benn concert lay tudd boo xam ne moom loolu lay mbébét, moom ak i ñooñam. Suñ sañoon Arabie Saoudite xëy nekk dëkk bu bon, suñu sañoon fu ñu xëy fekk fa mbir yu bon ngir ñu mën a ñëw dal ci kawam, waaye amuñu ko. Kon at yi yëpp dëkk bi ngeen di xeex ne mooy dëkk bi gën a bon, kon concert sax benn concert moo fa naroon am. Su fekkoon am na sax benn concert ngeen koy tuddal seen dëkk bi ngeen moom ngeen di damoo nag, ba seen sëriñ taxaw ne Sénégal su Yàlla xeeboon jaamu Yàlla ga fa am day perte. Yàlla na Yàlla musal ci wax ju mel nii. Nettali ko sax dafa rëy ci ñun. Moom sëriñam bokkul sëriñam yaakaar dafa taxaw ne Sénégal li ñuy jaamoo Yàlla su ko Yàlla xeebee perte. Xoolal moo wax ju rëy ji, ju ñàkk teggin gi jëm ci Yàlla suñu borom, wax ju ñàkk xam-xame gi, wax ju suufi gi, wax ju tekku dara gi, sëriñam moo ko wax. Dëkk boobu nag moom amut benn concert, amut ñaari concert, amut ñetti concert, amut ñeenti concert, amut Fa la woykat ya, ñoom ñëpp tarixa yooyu lañuy askan la seen bopp. Fa lañuy dem jébbalu, ñu daal leen di ñaanal, encouragé leen, jënd seeni woy, déglu ko. Waaw, sagam dëkk bu mel noonu nag moom su ko Sénégal su ko Yàlla xeebalee diina dëkk bu mel noonu duma Jaara sa jox ja. Waaw, kon dëkk boo xam ne moom benn concert la am ci ay ati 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 at, xanaa dëkk boobu kon moom wax dëgg Yàlla nag waruñu koo tëkkale keneen. Yàlla subhanahu wa taala wax naan waylun lil mutaffifin alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaalu aw wazanuhum yuxsiruun alaa yadunnu ulaika annahum mabuuthun. Ñoom de suñuy nattalu dañuy laaj ñu nattal leen natt bu mat sekk. Sunu réew mi, sunu kilifa yi, sunu ñu baax ñi, réew mi lépp luñu ya jikko yi foo ñu dellu ci mag ñi, te ñooy représenté mag ñi, ñoo njëkk a yàq jikko yi. Waaye suñuy nattal ñeneen ñi rek day wàññi natt ba ba dara du ca des. Dañ koy wàññee wàññee wàññi ba dara du ca des. Xanaa dañoo ragalut nag bis penc, bis boo xam ne ay lay ay nar, kër sàngam la bokk, weer di sàngam laa jël, diw sàngam laa jëbul, du fa jëriñ nit dara. Xanaa loolu lañ fàtte. Xanaa dañoo ragalut bis boobu. Day faral wax naan man kaana baytuhu min zujaaj la yarmi nnaas bil xijaara. Boo xam ne yow kër gi nga dëkk verre la, na nga moytoo jëli xeer di ko sànni nit ñi, ndax soo moytu suñu fayoo rek dootu am kër. Su fekkoon ne Yàlla subhanahu wa taala jamono yi toll dañu bëggal benn réew, réewu jullit, ndax ñaawteef, ndax bonte, ndax jikko yàqu, ndax fecc ak woy, ndax caaxaan, te ñay caaxaan kilifa diine yee di leen ca dëgëral. Foo ñu wax ji, kuy bëre, kuy woy, kuy fecc, su xëyee sak at nga dem toog ak kilifa diine yooyu ziar leen sukk ñu ñaanal la nga dellu kon da nga nekkoon te du ndox ba ko. Ci Sénégal lañu fekk ay nit, ay mbër, ay woykat yu ñu seexal def leen ay muqaddam, ay fecckat yu defi cheikh ñoomi taalibe di toog di defi sant. Sénégal am. Kon fekkoon am na dëkk bu Yàlla di mbugal di yónnee ngelaw ndaxi caaxaan ak i fo du fi romb Sénégal balaa mooy dem feneen. Kon seen defi caaxaan yi ngeen di bàyyi. Soo leen di dénoncer mbir da nga koy dénoncer mu jeex tàkk, wax nit ñi dëgg. Mooy caaxaan yooyu amoon fa nga xam ne mooy jàkka jooju rek responsable yi du kese ña fa nekk. Responsable yi mooy ña nga xam ne ñoom lii yàgg naa am Sénégal ñu toog di ko seetaan, ñoo koy def, ñoo leen di encourager bal seeni tàntu diine politique la. Mi naan jàkka ja ñu toog di politique di fa meeting. Ñaata bâche gàmm la nit ñi toog di meeting, kenn waxu ko. Ñaata cérémonie religieuse la nit ñi toog meeting yi kese la di tàccu ngir ay ñoo xam dañ leen war a dañoo dem élection. Kon ñu ñëw di dal ci ñi, donte ne la chaque ne lu ñu war a dénoncer la, waaye ñi ko war a dénoncer sax nag duñu wax du ñii, ndax li ngeen war a dénoncer dëggantaan jaay dénoncer wayu nañ ko. Dañu war a dénoncer dëggantaan moo ñu jàngal ñii li ñuy def nii. Naam, xam naa fi ñuy jeexale ñoo ngi jégalu rek ci ngudd gi, audio yi xaw a gudd, donte dañoo bëggoon wax tuuti rek far nag daal di xaw a xaabaabal, ndaxte Cheikh Alpha wax na li nga xam ne mooy essentiel bi. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu dëgg topp, di dénk kii nga xam ne mooy Matar mu ragal Yàlla suñu borom, ragal ko tey wax nit ñi dëgg, tey vérifier information, te ban nit ak noonu ab xeet naam bu mu ko yóbbee ci rek lu mu yëkkati rek teg seenub der. Naam, te su fekkoon ne dañuy comparer moom ña mu gëm ak ña muy topp ak la ñuy defal lislaam ak ña mu bëgg a xeex la ñuy defal lislaam, ma ne kenn mënu ko sax comparer. Donte tey tax loolu tax ñoo jóg. Suñ fekkoon nañuy xool ña yàq lislaam moom ñi mu gëm la ñu yàq ca lislaam, ñi nga xam ñoom lay dal yàquñu lu toll noonu ci lislaam. Donte nag amul kenn koo xam dana wax ni kii maasum la, lépp lu mu def noonu la, lépp lu mu def du noonu. Waaye dama jàpp ne Sénégal yi ñu ëpp solo ci ñoom mooy Taxaw Sénégal googu, wan leen caaxaan yeeg foya, wan leen réeral gi leen di réeral ngir ñu mun caa génn. Waaye nag bañ a def la arab yi da wax rek, Alqaahu fi lyammi maktufan wa qaala lahu iyaak iyaak an tabtalla bil maa. Jël nit na ko sërëxal ci biir ndox sànni ko fa, pare taxaw naa ko nag moytu la tooy, moytu la tooy ci ndox bi. Ñoo ngi Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu suñuy bakkaar, jéggal ko mboolem jullit. Yàlla subhanahu wa taala mu won ñu dëgg ba ñu xam li mooy dëgg, mu may ñu oyof ngir ñu topp ko, mu won ñu caaxaan ba ñu xam ne li mooy caaxaan, musal ñu ci rëy ngir ñu mën koo moytandiku.